Borom jur ga ñoo war a fay. Wala shay di dara nag alayhim di leen war fi fasaadi nahaari ci yàqu bëccëg. Bu dee ruurum bëccëg nag moom moo aajowoo teqale. Su fekkee ne fañ doon sàmme sori woon tool yi te jur ga xamuñu leen ci mën a ruur, kon Yàlla dogal loolu rek ñu rëcc ñëw yàq toolu jàmbur, loolu kon moom jàmbur baay muñu rek xam ne kon Yàlla dogal loola. Waaye bu fekkoon ne dañ doon sàmme fu jege tool jàmbur yi mbaa jur ga xam ne ni moom ay ruurkat lañu ñoom jur ga, su boobaa nag moom la muy doon doon ruurum bëccëg du tee boroom jur ga dañuy fay, du tee boroom jur ga war a fay. Ba tey nee nañu kat bu fekkee ne jur ga ab sàmm nga ca woon, sàmm ba faw moo war a fay la jur ga ruur, moo xam nag fa mu doon sàmme daa sori tool ya am dafa jege tool ya ñooye moom daal sàmm bi moom faaw rek moo war a fay. Waman wajada koo xam ne fekk na silxataxoo marchandisam fi taflisi ci sisir, fa imma xaasasa kon benn mu sompoo, wa illaa ndéem bëgguta sompoo axasa mu jël silxataxoo marchandisam ma in kaanat ndem nekkoon na tonrafu dee fi ko xam bi xëy ni ci jëmmam. Nee na boo jaayoon nit dara marchandise mbaa leneen daal, gannaaw ba nag mu bari bor ba ñu taxawu ko di séddoo alalam, yow nag la nga ko jaayoon jot la woon a fay, waaye jëmm jàng ni léegi foofa dara sikku ca. Kon bu la neexee nee na nga jekki-jekki jëlaat sa yëf rek bañ a bokk ci xëccoo baak séddoo ba. La neexee itam nag bu fekkee loolu dafa lambu, boo ko jëlaatee itam du neex a jaay ci yow, nga bàyyi ko ci rek nga ànd ak ñëpp sompoo. Boo jaayee nit lu mel ni marchandise mbaa leneen, gannaaw ba nga fekk ñu koy sisir te fekk moom fayu la woon, bu la neexee nga jekki-jekki jël la nga ko jaayoon rek jënd yow. La neexee na nga bàyyi ko ca ñu seet lépp ni mu toll rek sompaate ko borom bor yi, kenn ku nekk am la nga mën a am. Waxuwa moom nag fil mawti ca faatu waaja uswatul xuramaa yi mooy royteefu way fayu ña bor. Li wax ñi kat mooy dangaa fekk ñu koy sisir, bor yee bari rek waaye moom ngay dund, nga fekk ñu koy sisir rek boobu ngay am sañ-sañu la nga ko jaayoon te fayu la nga jekki-jekki fab sa yëf dem. Waaye bu fekkoon ni waaja daa faatu moom yaag borom bor ya fa nekk yéen a ci yemoo rek, doo mën ne damay daal jël li ma ko joxoon te fayu ma man dem, déedéet, yaag ñëpp yéen a yemoo rek, da ngeen di somponte rek ku nekk am lu tolloog la nga mën a am. Wa daaminu aji gàddu ja xaarimun aji fay la. Gàddu mooy garanté, waaye moom day ñetti xaaj: gàddu alal ak gàddu andi jëmm ji ak gàddu wëri ko fu mu nekk nga yëgal ko ki ko lebaloon. Bi mu wax ni nag mooy gàddu alal, su fekkee danga ko ne lebal ko, maa gàddu li nga koy lebal, kon moom su fekkee ne kooku ma nga fa te mën naa fay kenn du la fayloo. Waaye bu fekkee ne amul lu mu fayee mbaa nekku fa, yow mi gàddu woon alal ja kon yaay fay. Gàddu jëmm nag mooy nga wax ko ne ko lebal ko, bis bu waree fay danaa fexe ba andi jëmmam mu taxaw fi sa kanam, su ma ko andee nag man saa jaan wàcc. Gàddu wëri nag seeti nag mooy nga ne ko lebal ko, man day mën naa bu waxtu fay wa jotee danaa ko wër kem sama kàttan, fu mu nekk mu ñu wax la ne la ma nga ca béréb sàngam, yow nag nga dem fekki ko foofa. Kon ñetti xeeti gàddu yooyu ñoo am. Wa xamil wacci aji gàddu jëmm in lam yi ati dem andiwut bi ci jëmm ja, in lam yi ati dem dikkewut bi ci jëmm ja xarima mu fay, xataa yastarita mbate mu sarte an laa yaxarama mu bañ a fay. Gàddu jëmm mooy nga wax ko ne ko lebal ko, biñu àggee ci mu war laa fay moom fu mat nekk danaa ko seet andil la ko, danaa ko seet kem saa kàttan daal andil la jëmm ji mu taxaw. Kooku ne nee na buñ ci àggee te andiwoo jëmm ji faaw nga war a fay bor ba. Lu may dangaa leeraloon ne man kat buñ ci àggee ma wër jëmm ji mënuma ko andi itam duma ci fayante, su boobaa kon doo ci fayante.
Wa man koo xam ne ux yi la soppeef na ko, maanaam wëlbateef na ko bi day nin ci bor, faradiyate mu gërëm, falaaru joxa deetu dellu loxo di ko ñeel xalal awali ci aji jëkk ja. Wayin aflasa ak doonte ñàkkoon na wala doonte sisiri woon na, doonte fàllasoon na xaasa kile. Loolu ñu tuddee alxawaalatu ci téere fiq yi. Alxawaalatu mooy nga ñëw di ma fayu bor, ma ne la diw dey Ahmadou Diop amel na ma bor ma itam, boo nangoo ma boole la ak moom, boo demee moom mu fay la. Waaw, loolu mooy alxawaalatu, loolu yoon nangu na ko. Kon boo dikkee di ma fayu bor, buñ juboo fekk ma it am na ku ma amel bor, mën naa laa yebal ci kooku rek, moom boo demee kooku fay la. Nee na nag bu fekkee ne nangu nga ba yebal la ci kooka, nga dem fekk kooka ñàkk amul lum la fayee it, da nga koy topp rek te bàyyi ma, xam ne man ndegam boole naa la ak moom te juboo nañ ci rek, man toppatoo ma léegi kooku ngay topp. Illaa an yaxur raxoo ndare bu da koo wor minhu ci moom. Lu may dama laa nax nag ci ma nee la diw di amel na ma bor te ma laa yebal ci moom mu fay la, boobu fekk na ma xam ne diw moom amul lu mu fay, ndax mënoon na fay fay ma, maa la wax loolu rek ngir nax la, waaye xam naa ne diw ma lay wax ma amel na ma bor bi sa waaye mënta fay moom. Kon nag bu loolu amee moom boo demee ci moom fayulee it mën ngaa ñëwaat ci man. Waaye bu fekkee naxuma la defuma ci dara nag, buñ xasee juboo ci nga dem ci moom rek féete nga ak moom léegi. Wa innamal xawaalatu naka soppeega xalaa asli day nin day nekk ci cosaanal bor. Wa illaa bu fekkee bor amu fa, fa hiya kon moom xamaalatun ak gàddu rek la. Nee na soo ma dee fayu si ma ne la waaw te ma laa yebal ci diw mu fay la ndax amel na ma. Su fekkee daa ko wax rek waaye kooku amelu ma dara, kon dañuy seet boo demee diw moomee baax nangu maa fayal rek féeteeg man, loolu baax na. Waaye ndegam amelu ma dara moom, bu la ne amelu ma ko dara mën ngaa ñëwaat ci man. Balaa jëflante gaa wér ci anam gi day fekk ma la yebal amel ma bor. Bu fekkee kooku amelu ma dara ma wax ba yebal la ci moom rek, su kooku baaxee baaxu fayal ma te féeteeg man, loolu baax na. Waaye bu gàntoo ne amelu ma ko dara itam nga sañ a ñëwaat ci man. Wala yaxramu du fay alxamilu aji gàddu ja illa fi xuddumil xarimi dara ci ñàkkuk aji leb ja aw xaybatihi wala fàddoo mooy ab tukkeem. Daa wax ne yow nag boo gàddoo nit te kookaa nga fa te mën naa fay, yow kenn du la fayloo. Waaye nag boo xasee gàddu nit te moom mu ñàkk mënta fay, yow mi ko gàddu woon kon yaa war a fay. Bu fekkee dafa nekkul ba tey it noonu kon yow yaa war a fay. Waaye bu fa nekkee ba noppi mën a fay daal moom kenn du la fayloo. Wa yaxillu dana ay mooy dana jot bi mawtil matlubi ci deexub kañu sàkku, mooy ci deexub kañu lebal, aw taflisihi wala sisiram, kullu day nin bépp bor xale yi boobu waroon na ko. Képp koo xam ne yore na bori jàmbur mu jëmoon dele, kon bu xasee faatu ku mu amee loon rek see boo ñëw ñu fay la, ndax dañu xës na faatu moom deretul xaar dele booba. Ba tey buñ ko dee sisir nga xam daa bari bor ba ñu taxaw bëgg a fayoo alalam, ku mu amee loon bor te dele ba ñëwut it bul xaar dele ba, daal di ñëw rek ànd ak borom bor yi ñu seet loo mën a am nga am ko. Takk-takk boobu yomb naa xam. Képp koo xam ne daal ameel na ay jàmbur bor mu jëm dele, bu xasee faatu rek see boo jàmbur yooyu ñëw ñu fay leen, ndax ni mu xas na faatu jot xaarati dele booba. Buñ ko dee sisir ba tey noonu see boo ñëw ñu fay leen, jëlul ñu xaar dele booba. Wala yaxilu waaye nag du ay, mooy du jot maa la nga xam ne kaana nekkoon na loxo di ko ñeel xalaa xëyrihi war ku dul moom.
Loolu lu mat a xàmmee te ràññee ko la. Daa wax ne moom moomee faatu nag baa ñu koy sisir, ku ko amee loon tam jëm dele, duñu la sañ a forcé ne la ñëwal daal di fay si te fekk dele ba jotul. Képp koo xam ne amee loon nga ko moom moomee faatu mbaa ñu koy sisir rek tam jëmoon dele, da ngay xaar ba dele ba jot nga door a ñëw fay si. Waaye kenn suñu laa wax ni la ayca dalal du ñëw fay li nga ko amee loon ndax moom faatu nañ koy miraas mbaa daa bari bor ba ñu ngi koy sisir, déedéet. Yow toppal rek dele ba nga ko war a fay see, bu ñëwee rek nga fexe ba fay si.
Wala tubaaxu deful jaay raqabatul mazoni baatu jaabuñ digal yaxantu fii maa ci la nga xam ne alayhi war na ko.
Wala yu tabaxu te defu topp bi ci moom sayyiduhu sangam ba. Jamonoy jaam amee bu sang bi digalee jaamam ne ko saye boo jaay ko jënd, mooy digal na ko kon yaxantu. Bu fekkee ne jaam ba gàddu na ci ay bor, kam ameel bor ba du wax ne daay jaay jaam bi fayoo ko, jaam bi alal rek daa koy jaay fayoo ko, déedéet. Du wax ne itam sang bee may fay, du dem ci sang ba naa ko sa jaam bi kat amel na ma alal ci bi muy yaxantu, kon yaa may fay yow sang bi, déedéet. Lu may nag sang ba moo waxal ne leen sama jaam bi digal naa ko yaxantu, saye boo ngeen jëflanteeg moom, lu ngeen jëflanteeg moom maa ko gàddu. Su boobaa nag kon ba ci jaam ba gàddooy bor moom borom bor ya mën a topp sang ba, ndax loolu moo ko waxan. Waaye bu dul loolu de moom duñ mën a jaay jaam ba di fayoo, duñ mën a topp sang ba it ne ko faaw rek nga fay nu. Wa yux ba su def na tëj al midiyaanu ab lebaakon li yustabra ngir bu deefi ko laablu. Koo xam daa amay bor te ñu gis ne boo dee xool ni mel ci kaw daa mel ne mën naa fay, daa fayut rek waaye ci kaw daa mel ne mën naa fay. Kon yoon da koy tëj gëstu ko ba xam daa mën a fay te fayut wala daa am rek sutura te mënta fay. Suñ ko xasee topp ba xam mënta fay daa koy bàyyi fa saasa. Waaye nag ndegam moom umpale nañ mbiram ndax daa nuru ko mën a fay te fayut nag, kon nañ ko tëj ba xam nu muy def. Wala xabsa déet tëj kaso xalaa moo dimin ci aji ñàkk. Koo xam ne amee nay bor nag waaye moom daa mënta fay, kenn du ko tëj kaso, dañ koy bàyyi rek mu wuti. Te kum joxoon dele nel dinaa la fay ci waxtu sàngam it, ndegam mënta fay rek yoon mooy toppal dele ba, ndax ku mënta fay moom faaw ñu muñal ko rek ba mën a fay, ndax lu mu am mënu koo fay. Wama loo xam ne in xasama nangu naa séddaloo bila dararin ci lu dul lor, xusima kon séddaleef ko min rakkin ci kër wa xaqaarin aku lew. Nee na ñaar mbaa ñett buñ bokkee loo xam ne mënees na koo séddoo te du yàqu, kenn du ci am ngaañ, ni ki muy suuf mbaa ay tool mbaa lu ko nuru. Kon bu leen neexee ñu séddoo ko, ku ne jël wàllam. Taxul nag yoon forcé leen ne leen faaw ngeen séddoo, déedéet, bu leen neexee ñu bokk ko di jariñoo rek noona. Waaye day wane rek ne su ñaar bokkee mbaa ñett loo xam ne daal buñ ko séddoo du wàññi dara, bu leen neexee séddoo, du tee nag bu leen neexee itam ñu bàyyi ko noonu di ko jariñoo rek te bañ koo séddoo. Wama loo xam ne lam yan xasim nangu wuta séddalikoo bi xayri dara din ci lu dul lor, fa man daxaa ku woote ilal bay jëm ci jaay ga, ujbira kon forceef xale ci moom man ka nga xam ne abaahu bañ na jaay ga. Bu fekkee ñaar mbaa ñett dañoo bokk loo xam ne mëneesu ko séddale, ndax buñ ko séddalee mu yàqu, mbaa buñ ko xasee séddoo kenn du mën a jariñoo sa wàll. Lu mel noonu nag bu kenn ne nan ko jaay, ku bëgg a bañ ñu forcé la ci jaay ga ne la doo sañ a bañ, ndax ndegam moom yéen a ko bokk te mëneesu ko séddoo. Ah kon bu kenn ne nañ ko jaay rek ñu fekk si ko daal koy jaay séddale njëkk. Ñu mel ne tey bu doon benn peeru daal rek nga xam ne bu ko ñaar bokkee itam bu kenn ku ne jëlee daal du ko tax a baax. Lu mel noonu lépp loo xam daal moom ñaar seq na ko mbaa ñett te mëneesu koo séddalee, mbaa buñ ko séddoo kenn du jariñoo sa wàll, buñ ko nangoo bàyyi di ko luye di séddoo njariñ la, loola baax na. Waaye nag bu kenn dogoo ci nañ ko jaay itam ñu fekk ci ko rek ci jaay ga. Wa xasmul kurxati séddale tegoy bant laa yekkoon du nekk illaa fii sinfin dara ci xeet waaxit nu di wenn. Tegoy bant nangu nañ ko, waaye loolu nañ koy def ci wenn xeet rek, maanaam wenn xeet képp lañuy def tegoy bant, waaye mënees ta bool lu mat ñaari xeet yu bokkut mbaa ñett di ko def tegoy bant. Wala yu addi tey du jox ahadu shurakaay kenn ci way bokkaale sama nan njëkk. Wa in kaana ndem nekk na fii zalika ci loole taraajuhun ak deltonte la may jus kon du dagan alxasmu séddale ga illaa bi taraadin dara ci gërëmante. Daa wax ne buñ dee tegoy bant moom day nekk wenn xeet, te it buñ teggee ku ne rek dem, waaye buñ nee buñ ko tegee bant ba noppi ku jël sàmbee da nga jox sa moroom mais nangam ci xaalis mbaa ci wurus mbaa ci leneen. Ah su boobaa day mel ne kon la nga waxam ne séddale tegoy bant wenn xeet lay doon soppiku na yaari xeet, ndax ndegam ku tegg sàmbee da ngay joxe leneen, Niki ñaari tissu la, benn bi war a jar 2000, benn bi war a jar 1000. Buñ nee dañ koy tegoy bant nag, waaye ku jël tissu bi nga xam ne daa war a jar 2000 da ngay jox sa morom bi 500. Loolu buñ ko defee mu yàqu, ndax day mel ne kon dañuy séddale tissu ak xaalis, ndax loolee koo koy joxe bu 500. Waaw, dañuy jàpp ne daa bokk ca tegoy bant ya, te da nga ne woon tegoy bant moom wenn xeet dong dong dañ koy def. Kon nag fekkee dugal nañ ci ne ku teggi saam bi faaw nga jox sa moroom nangam, su boobaa day mel ne kon ñu ngay séddale lu ëpp wenn xeet, daal di koy aaye. Lu may nag ñu séddale ko ci kaw rek ak déggoo, kenn ka ne moroom ma man day nangu naa yaar yi nu séq nga teggi bii te jox ma 500, mbaa man ma tegg ko te jox la 500. Xam lu ci gënal rek fekk naa la ci loolu, nga xam ne kon ñoom ñaar seen xol da caa sedd. Kon séddoo juboo rek la, waaye du tegoy bant. Loolu moom baax na. Fekkee daal nañ ko séddoo juboo nañ ci ñoom ñaar, ku ci fab bee rek jox sa moroom nangam rek te bañ ko tegoy bant, loolu moom baax na.
Nga seetlu ne lee mu wax ne wala yu addi ahadu shuraka ay samanan, kenn ci way bokkaale ña du joxe ak njëg, ak lee mu ca teg ne wa in kaana fi zalika tarajuhun, nee nañu benn dong la, baat yépp ñoo bokk menn maxnaa, mooy miñ la jox léegi rek. Te itam nga seetlu ne dañ koy tudde séddale tegoo ay bant, ndax mag ñi li ci ëpp dañ daan wut ay bant, képp ku ca bokk rek joxe ab bant, ñu woo ab jàmbur mu teg bant ya, kenn ku ne saam ba wala wàll wa sa bant tegu nga daal di teggi booba. Waaye teewul nag daanu ko def léegi ci bind ay kayit, lem kayit wa daal di jox kenn mu teg, ak neneen nuñ mën a xàmmee rek saam ya daal nay baax. Nga seetlu ne boo dee miraas nag léeg-léeg bu loola baree def koy saam tege ko ay bant moo lay gën a noppal ci di ko séddalee benn benn. Waaye nag bul fàtte ne lu bokk aw xeet rek ngay sañ a def loola. Mel ne mboolem xeeti sër ya nga xam ne dañ koy sol, mën ngaa boole yépp def ko ay saam ñu tegoo ko ay bant. Ba tey itam bu dee xeetu dàll moom daal lépp lu doon wenn xeet ni mu ko waxee ci téere bi rek manees na koo séddaloo tegooy bant, waaye nag buñ ca boole lu ca bokkut.
Wa wasiyul wasiyi kañu dénkaati kañ dénkoon kal wasiyi mi ngi mel ne kañu dénkan rek. Xam nga yooyu jamono ab jirim duñ ko bàyyi rek noonu te amul ko yore toppatoo ay mbiram. Su fekkee ne baayam faatu na te bàyyiwu ko kenn koy toppatoo, àttekat bu mooy seet ku ko war a mën a yore mu dénk ko ko. Léegi nag nee na buñ la dénkee ab jirim, bu la neexee seet keneen koo doyloo nga dénkaat ko ko, te nag kookee nga dénkaat la nga ca sañoon moom it dana ko ca sañ. Waaye nee nañ loolu nag bu fekkee ne baay baa dénkaane woon lay doon, baay moom kum dénk ab jirimam kooka dénkaat ko keneen, kookee mu dénkaat sañ na ca la ca ka njëkk a dénk sañoon. Walil wasi ñel na ka ñu dénk añ yetta jira mu yaxantu bi am wàlli yataama ci alali jirim ya, wa yu zawija te muy sëyiloo imaahum seeni jébéer. Buñ la dénkee jirim nag alalam la ci gën mooy nga bañ ko faa teg rek noonu ñu ciy génne asaka at mu ne, ndax day mujj kon daal di gaaw a jeex. La gën mooy daal nga seet koo xam doyloo nga ko mu cay yaxantu mu yokk dara lu mu néew néew nga xam ne asaka ja dina mën di génn te du tee mu des aslëf. Waaye boo ko fi tegee rek noonu at mu ne asaka génn ci rek day mujj daal di bëgg a jeex. Ba tey sañ nga bu fekkee jamono yi jaam amee la, jirim bi nga yor bu amee jaam yu jigéen te jaam yu jigéen yi may leen jëkkër ñu sëyi moo gën téye leen di leen dundal, kon ba tey baax na nga leen wutal ay jëkkër ñu sëyi. Wa man aw saaku dénkaane ila xayri ma'munin jëm ci kudul ku ñu wóolu, fa innahu naka kookee yonsalu def na ko folli.
Day aajowoo ki ñuy dénk jirim bi muy ku doy ci wet yépp, waaye bu dee ku manqué rek ñu dindi ko joxaat ko keneen koo xam ne moom dana mën a taxaw jirim ba. Wa yub daw def na jëkke bil kafani ci càngaay la, suma day ni topp bor, tumal wasiyati topp ab dénkaane, tumal miraasi topp ab dono. Bu fi nit bàyyi ko daal lañu war a njëkk a def mooy lam bàyyi bu fekkee am na ci jëmm joo xam ne àqi jaambur aju na ca, nañ taxaw temm ci topp ko àqi jaambur joojee mu génn ba set. Loolu moom moo war a jiitu ni ki bu fekkee am na lu mu tayle woon ci béréb, warees naa seet loolee mu tayle woon ñu jot tayle ga, ndax loolu jëmm la joo xam ne àqi jaambur aju na ca. Bu loola jàllee nag ñu seet la koy waajal ba jébbal ko boroomam, ki càngaay laag dat ko lañ jaag bindee fay ca sang gaag ak bindee fay ci gas baag yooyu lañ ciy teg. Bu loolu jeexee ñu seet ba xam amee woon nay borom déet, fekk amee woon nay bor ñu taxaw temm ci fay bor yi. Su bor ya matee na ñu seet ndegam dénkaane woon ne su ma fi jógee saa alal nañ ma ci defal nangam, say boo ñu def alal ja ñetti xaaj, benn xaaj ba ca lañu koy génneel lam dénkaane woon ñi ne woon ñu defal ko ko, ne ñaari xaaj moom ñay doon ñoo ko moom. Lam dénkaane bu ëppee benn xaaj ba rek ñay doon bu leen neexee gàntu, bu leen neexee itam nag wéyal, waaye jàppal ni daal moom am nga sañ-sañ boo fi jógee dañ ma defal nangam nangam nangam. Su boobaa nag bu ñu seetee sa alal def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj moom ñay doon ñoo ko moom, benn xaaj bi ci la ñuy génne say ndénkaan. Su fekkee say ndénkaan matut te ñay doon nangu wéyal la nga wax baax na, su fekkee nag moom nangu ñu wéyal loola, fa ceer ba yem rek, fa sulus ba yem rek, foofu la ñu yemale ndénkaan ya. Du tee nag sulus ba buñ ci joxee ndénkaan tam desit ñu boolewaat ko ci miraas mi. Waaw, léegi nag buñ génnee ndénkaane kon miraas moo cee topp. Miraas nag mooy seet kenn ku nekk la yoon wax na ko ci am ci alal ja, ñu seet nuñ ko génnee jox ko ko. Kon noonu lañ koy tegalee. Wa man xaasa ku làq daaran kër xalaa xaadirin ci aji teew xashara sinin fukki at, tum sa bu dee fi askan kër ga ilayhi jëme ci moom, wa saaxibuhaa te boroomam xaadirun aji teew la, aalimun te aji yëg la, laa yeddaxi du woote shay an dara, falaa qiyaama kun déet taxawaay laxoo di ko ñeel. Bu nit nekkee ci kër di ca soppandiku soppandiku moo moom kër ga, am ku nekkan ca wet ga di ko seetaan waxu ca dara, bañ teg ca fukki at lépp rek kay ma nga woon ci kër ga moom di tojokat tabaxaat def ko dindi, mësuñoo dégg kii ci wet gi benn yoon mu wax ne maa moom kër gi mbaa saa yoon nekk na ca. Ñu am fukki at nag mu door a taxaw temm ci bëgg a wax ne kër gi diw mi nekkoon di tabax ak tojaat daal sama kër. Su boobaa dis ko déglu. Ka nekkoon ci kër ga fukki at ya di toj ak tabaxaat di def ak dindi, su keenee maamu kër gi mu weddi ko ne ko déedéet sa kër, day jàpp ne wax na dëgg moom mi ci nekkoon diiru fukki at yi rek moomam kër gi, bañ a déglu kooku nga xam ne moo ci bëgg a taq. Wala xiyaasata déetu làq baynal aqaar yi bi diggante jege ñaale ya wal ashaari ak goro ya fi misli haadihi al muddati ci kem bi le diir. Su fekkoon ne nag ka cay taq day mbokkum ka ca nekkoon mbaa mu di goroom nag, kon fukki at dong du tee bu ci waxee ñu déglu ko, moom kay dana yàgg lool lool ni ki ëpp 40 at, ay lu yées loolu rek bu ci waxee ñu déglu ko topp ko ci yoon ba xam fu muy mujj, ndax ndegam mbokkam la moom loolu lépp mën na ko ko muñal te du tee boo demee ak moomeelam la. Wala yejoosu dagan iqraarul maridi saxaluk aji tawat li waarisihi ñeel aji doonam bi day nin ci bor. Ku tawat tawati faatu du sañ a fekk koo xam ne war na koo doon mu naa amel naa ko bor, ni ki mu ne sama soxna si amel naa ko bor, mbaa sama doom ji amel naa ko bor, mbaa sama yaay ji mbaa saa baay amel naa ko bor. Ndax day mel ne kon ku bëgg a dénkaaneen su ma fi jógee rek nañ ma ko joxal alal te xamul nu mu koy defee rek. Loolu moo tax duñ nangu ko dem ba tawat tawati faatu jekki di wax naa diw mii amel naa ko bor sàngam te fekk diw moomee war a doon. Aw bi xabdihi wala ci ak ngëbam. Ba tey su demee ba tawat tawati faatu du sañ a wax ne Diw mii day ameloon na ma bor waaye fay na ma ko, niki sama doom ji ameloon na ma bor sàngam fay na ma ko, mbaa sama yaay ji ameloon na ma bor sàngam fay na ma ko. Day mel ne da ko bëgg a may bor ba te xam ne yoon nanguwul loolu rek mu seet nu mu ko defee. Moo tax yooyu yaar, diw mi amel naa ko mbaa diw mi la ma amoon fayal na ma ko te fekk kooku war koo doon, duñ ko nangu. Lu may nag ñu jëflante woon ko mu am ay seere ñu bind ko muy lu wér, su boobaa moom ñu sukkandikoo ci loola, waaye waxi kese yooyu jamono rek moom deesu ko nangu. Wa man awsa ku dénkaane bi xajjin ci aj um dita kon wéyaleef ko. Ku wax ne su ma fi bàyyikoo nañu ma ajali, ñu topp la mu wax daal di koy seetal ku ko ajali. Wal wasiyatu waaye dénkaane bi sadaqa ci saraxe ahab moo gën a sopp ilina jëm ci nun Malik. Waaye nag dénkaane su ma fi bàyyikoo nañ ma saraxeel nangam moo gën su ma fi bàyyikoo nañ ma ajali, ndax dañuy wax ne ci dëgg-dëgg tuyaabay ku dimbali nit mu ajali ko rek lay am, waaye du am tuyaabay aj dëgg-dëgg. Kon nag moo tax kon lam nara ajloo ji mu wax ñu saraxeel ko ko, ndax dogu nañ ci ne buñ ko saraxeelee faaw mu jot ci moom. Aj gi nag moom dañ caa wuute ndax dana ci jëriñu wala du ci jëriñu. Wax ji gën a wóor mooy du ca jëriñu, dana am tuyaabay nag ku dimbali nit rek mu aji. Wa iza maata ndem faatu na ajirul hajji bàjjib aj qabla an yasila ci njëkk muy àgg fa la xoo ñeel na ko bi xisaabi ma ci réglé la nga xam ne saara dox na ko, waaye ruddu dana delloo maa la nga xam ne baqiya des na. Nee na buñ jubóog nit ne ko kaay ajali diw ndax da koo dénkaane woon, ñu jubóog moom ci fay ko nangam ba dem ba ci yoon nag far faatu. Kon dañuy seet lam jota dox fa mu toll woon ci yoon wa rek la ci jaadu ca la ñu waxante woon ak moom, ñu fay ko lu toll noonu, maa ñu fay lu toll noonu ay mbokkam rek te ñamale foofu mbir ma. Wama loo xam ne xalaka alkoona bi yadihi ci loxoom fa huwa kon moom min hu tukkee na ci moom. Su fekkee dañoo jubóo nag moom ne ko dañoo bëgg nga ajali diw ñu fay la nangam nangam li daal moom lan man, duñ ko weesu duñ ko wàññi, bañ juboo ca loola. Kon su demee ba ci biir mu ne alal ja ñu joxoon kat dafa réer mbaa dañ koo sàcc mbaa nangam, moom moo koy gàddu. Dañ ko wax ne ko yow daal juboo nañ ci yow fay la nga war a ajali diw, fexeel yow ba ajali ko rek, waaye ñoom ñu la fay ñoom wàcc nañu yow. Illa an yaxusa ndari bu dafa jëloon almaala alal ja xalaa an yunfiqa ci kaw muy dundale xal balaax yi ci àgg ga, fa damaanu kon gàddu ga minal lazina tukkee na ci ñi nga xam ne waajayoohu yoolante woon nañu moom. Maanaam jëflante ci diw ajali diw dafa am ñaari anam, dafa am lu ñuy wax ujratul damaan ak lu ñuy wax ujratul balaax. Bii nga weesu léegi nag moo gën a wóor, mooy jubóog moom rek ci fay ko nangam mu dem ajali kooka, lu ci mën di sànku moom la sànkul. Bi mujj wax nag mooy ñu ne ko dañoo bëgg nga ajali diw ci kaw ñoo lay gàddul fere yi, daañu seet ba jàpp ne nangam jekk na ci dem bi, nangam jekk na ci dellusi bi, nangam jaadu na ci la ngay fere. Jubóog moom nag ci noonu rek nga xam ne kon tëkkuñu ko ci nangam daal lañ lay fay te nga def aj gi, dañoo jubóog moom rek ci seet la yell ci dem gaag dellu si baag fere yooyu rek.
Kooku nag nee nañu bu alal ji sànkoo te fekk armala gutoon see boom wàññiku ñu yemale mbir ma foofa te alal ji sànku kenn du ko wax ne ko fay ko. Su fekkee xas na tàmbali nag moom alal ja jeexit saye boo rek mu wéy ca aj ga, bu dee jël ci poosam mbaa muy leb def ca it baax na, bu dikkee rek ñu fay ko ko. Ci kaw nag mu bañ a def lu jaadoo di ko, su defee lu jaadoo di ko moom kenn du ko ko delloo.
Waaye ruddu dana delloo maa la nga xam ne fadala des na, in fadala dem des na shay'un dara. Suñ ko joxee luñ jàpp ne jaadu na ci dem ak dikk ak fere yi far loolu ëpp, kon lam ëpp da koy delloosi.
Baabun li ab bunt la fil faraidi ci masalay miraas. Miraas nag yonante bi dénkaane woon na ko ne na ngeen ko jàng bu baax a baax te jàngalewaat ko, ndax xam-xam ci boppam dañuy dem ba Yàlla jëlee ko fi, ko defee
Ay fitna ki jaaxle am ba ñaar juyoo ci masalam miraas te duñ gis ku leen ci mën a teqale dara. Tax mu naa wa mimma yadullu ala masidi fadlihi qawluhu alayhi salaatu wasalaam taallamu alfaraida wa allimuha annaasa fa inna al ilma sayuqbad wa tadharu alfitanu xata yaxtalifa al isnaani fi lfaridati fala yajidaani man yufassilu baynahuma mbaa boog man yafsilu baynahuma. Rawahu albayhaqiyu wa xayruhu.
Mbirum miraas nag ni mu nuroo lu jafe sori na ko, moom jafewul noonu ndax dafa bariwut ay wuute. Yaari ngir yi sax ni ki boo dee jàng miraas ci ngirum Malik ak ci ngirum Shafi'i yi sax du tax ñu am daanaka ay wuute. Loolu nag moo tax ki koy jàng moom bu ci amee teqantal rek dafay daal di leer bu baax a baax. Am na rek ay benn sew sew yoo xam ne mat nay teeylu, waaye lu bokkut ak loolu rek amul genn jafe.
Wala yarisu zonn mina rijaali ci góor ña illaa xasharat ndari fukk. Day njëkk a wàññi ñi doon ci góor teg ci ñi doon ci jigéen. Ñi doon ci góor dañuy fukk lañ, waaye da ngay wax ne fukk lañ ñoo xam ne boo ko feccee muy 15. Al ibnu doom bu góor.